Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq te baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo leen jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gu yaram, di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen, di tënk leen ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo doon ko tedd ki Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tey nag ñu indiwoon kenn ci mag ñooñee, muy Sëriñ Ababacar Sarr, te ñu gën koo xamee ci Sëriñ Bay Sarr, te moom leen indi woon ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Bay Sarr moomee ñu indi woon tey nag ngir tënk ci ak dundam, moo ngi gënee jamono ci dëkk bu ñuy wax Jabal Sarr, wala boog Jàppal Sarr, ci atum 1815. Waaye gis nga ne moo ngi génn àddina ci atum 1951 feesa Njaareem. Nga gis ne Yàlla mayoon na ko fanu gudd, ndax 136 at dund na ko. Sëriñ Bay Sarr nag jébbalu na lu jiitu demuk Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Bi muy jébbalu fekkoon na mu am 70 ans, muy 70 at. Mu doonoon kuy jëfee xaqiqa. Sëriñ Bay Sarr li gën a ràññeeku ci li ko Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal mooy mattama ak ndënd ya, ndaxte Sëriñ Tuubaa dane ko woon: Babacar Sarr, taxanal ma, ma texel la yaag say ñoñ. Sëriñ Tuubaa daal di koy digal mu yettelu am ndënd te boole ci ab galan. Bi Sëriñ Tuubaa woote loolu la ànd ak ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa dafa jël galan bi ne ko góoxal say lex, mu góox ko. Sëriñ Tuubaa jël galan ba fëgg ko ca lex ba, ñaan ca jox ko ko. Lii ñuy bëgg a wax, Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon Sëriñ Bay Sarr. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala sayxul xadim nafaxana allahu bihi li tilmisihi Ababakar Sarr. Qaala yaa Babakar Sarr, laysa laka zayun min amri nafsika wa xiyaalika wa nisaika wa abnaika wa tilmisika. Fa qaala yaa Babakar Sarr, fa kasafna ma bika min durin. Yaa Babakar Sarr, wala takun min alxaafilin. Yaa Babakar Sarr, man xamila saalihan fal nafsihi. Qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana sahuqa. Yaa Babakar Sarr, axrajaka allahu rabbul alamin min al xalqi ila al xaaliqi, wallahu yaxsimuka min annaas. Wa qaala yaa Babakar Sarr, laka rida rabbika wa rida al quran wa karamatul islam. Qaala yaa Babakar Sarr, alxawmu lasina yaquluuna innaka la majnun la yaqiluuna ma saahibukum majnun. Qaala yaa Babakar Sarr, qad jaala allahu wasta qalbi wala taxruju minhu qattu wa laqatu xayru laka min al-ula. Yaa Babakar Sarr, uxliqat abwaabu naari anka sababu zalika sabxata huruful quran wa tuftahu alayka abadan wa futihat laka zamaniyatu abwaabul jannati sababu zalika zahru ramadan lisi unsila fil quran wa xidmatuka alayhi yadxuluka al jannata allati wa'ida muttaqun ma ahlika jami'an wallahu ala ma naqul wakilun. Biñ ko doon tënk ci wolof, Sëñ Tuubaa dane ko: yow Babakar Sarr, yow kat déddi la ñeel sa mbiri bopp, sa mbiri njaboot, jigéen ñi, say doom, say dong, ñu ñëpp seeni mbir man maa ko sarse woo. Waaw, yow Babakar Sarr, lépp luy lor Yàlla wuññil na la ko, Yàlla dàqal na la ko. Yow Babakar Sarr, bul bokk mukk ci way sàggan ñi. Yow Babakar Sarr, képp ku jëf lu baax boppam. Yow Babakar Sarr, dëgg dikk na, neen dem na, ndax neen kat day naxasaay. Saabu dëgg dikkee, neen day naxasaay, day àndu. Yow Babakar Sarr, Yàlla génn na la ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeefi, génn na la ci mbindeefi, jëmee la ci aji bind ci. Yàlla musal na la ci mbindeefi. Yow Babakar Sarr, sa borom gërëm na la, alxuraan gërëm na la, Yàlla it defal na la teraanga lislaam. Yow Babakar Sarr, ñi nga xam ne dañuy wax ne ab dof nga, dañoo xamul.
Waaye doo ab dof mukk mukk. Yow Babacar Sarr, yow de, yow Babacar Sarr, yow de dama laa def ci sama digg xol. Waaw, dama laa def sama digg xol te dootoo génn mukk mukk. Te yow Babacar Sarr, na nga xam ne àllaaxira moo gën ci yow fuuf àddina ji. Yow Babacar Sarr, Yàlla tëjal na la bunti sawara yi, tijjil la juróom-ñetti bunti aljana yi. Te loole yaa ngi ko amee ci weeru tedd wi di weeru koor, nga xam ne si la suñu Borom wàcc alxuraan ak liggéeyal gi nga koy liggéeyal. Kon loolee moo lay tàbbal aljana ji nga xam ne Yàlla moo ko dig ñu ragal Yàlla, yaag say ñooñ ñëpp ñëpp ñëpp. Te lii may wax de, Yàlla rek laa siy jël seere. Altine 16 ci weeru décembre 2013, yema 12 ci weeru safar, Cheikh Sidi El Maxtaar, ñaan suñ borom dooli yërmande ak njéggal ci moom, loolu lay leeram taaj ci barkeem. Suñ Sidi Cheikh Sidi El Maxtaar joxe waatoon na ndigal ab soññee njabootuk Sëriñ Mbay Sarr gi ci ndënd yi, daal di leen xamal ne mbirum Sëriñ Tuubaa ku ko yokkul sañoo ko wàññi. Ci teewaayu Sëriñ Mbay Sarr, Sëriñ Ismaila Sarr, Sëriñ Seynabu Sarr, Sëriñ Abdul Qadir Sarr. Te bam leen di jox ndigal loole, maanaam bam leen di soññi ci ndigal loole, ci këram gi nekk ci yoonu Daarul Muxti wi la woon. Kon daal Sëriñ Mbay Sarr kenn la si ñaandoon ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla mayoon ko fan lool nag, ndax moo gane jamono ci atum 1815, wàcc liggéey ci atum 1951. Gis na dund na 136 at. Kon di ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci dunduk jàmbaar ju tedd ju baax ju jee di Sëriñ Mbay Sarr. Ñaan suñu borom dool lay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salaatan daimatan bi dawaam mulkillah.